Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 14 avril 2020, ñu ñëw ak yéen ci yëglekaay yi. Mu mel ne ki day sunu lamb la ñuy xëy doore ko. Yëglekaay bi nag tey fa mu xëy ñëw ci ki nga xam ne nii moo di Modou Lo ak la nga xam ne nii daal moom la nekk biir Pikine, di fa dicté ay luwaam, di fa def li ko neex. Te daal mu mel ni ki fi mu nekk nii moom jële ko fa doon na lu xaw a jafe. Sunu lamb xëy tey ñëw fesal ko ak ñaari jël yu rëy ya nga xam ne nii daan na ko ki nga xam ne nii moom moo di ka nga xam ne moo di Eumeu Sène mi fi nekkoon roi des arènes. Mu mel ni ki Modou Lo moomu daal, yëglekaay bi ne na boo xoolee premier combat ba dafa bëriloo Eumeu Sène ba mu sonn, mu tegal ko sées, daan ko jël bu rëy rëy. Ñu ne déet na waaye ca la ñuy yem, ñu revanche, mu dóor ko mu daanu, maanaam kawate ko. Sunu làmb xëy ñëwaat ci lu mel noonu, fàttali ñu ko, wan ñu nag jël yi ak na mu ko daane. Moo tax nag yëglekaay bay laaj ne na li nga xam ne nii wala boog secret Modou Lo, ndax Ama Baldé lii nga xam ne moom la Modou Lo nekk Pikine, est-ce que Ama Baldé war na koo mën a dakkal? Sunu làmb xëy tey ñëw sampal ñu boobu laaj. Leneen loo xam ne tamit fekk nañ ko ci yëglekaay bi nga xam ne moo di sunu làmb, kooku moom dafa bëre woon, jotu la bëre ba ñàkkub combat wala boog ñu aj ko ndax combat amu fa, muy ñàkk jariñu mi fa waroon a bëre ak Alioune Seye 2 te coow tax combat ba amul. Mu mel ni ki ñàkk mooma nag gis nañ ko ci sunu làmb muy ñaanaat beneen saas daal, xam naa ngir njéggal. Sunu làmb xëy caw ñu moo ñëw tey wax nu lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne yëglikaay bi ñëw na ci moom mooy xale caaroy bi di Coly Faye numéro 2, diggante ma général ñu waroon a bëre le 4 avril te Sambay tëggoon ko, combat ba nag mu jotul am. Waaye Coly moom jàpp na ne ndam loola moom lu ñu ajandi la rek, maanaam dañ koo différé, yàgg yàgg film ba dañ koy joué, te buñ ko joué day gagné général bi nga xam ne moo nekk écurie Fass. Sunu làmb xëy ñëw tey wan ñu boobu xale. Beneen xale boo xam ne yëglikaay bi wan nañ ko moom tamit mu jëm ci combat muy fils de Zallo. Fils nag moom mu ngay dànkaafu ka nga xam ne moo di Aboy, ne na ko li leer ba leer day jàppal lépp lu ma mën a doon lu ne danaa ko def ngir daan la, te ci daan la kese laay mujj ak yow. Ka wax loolu nag moom moo di fils de Zallo. Aboy nag la waxal. Mu mel ni ki boobu combat Ama Events, maanaam Boubacar Niang moo fa jaar tëgg jooja lamb. Moom tamit xale ba daal wax na la mën a def Aboy moom fils de Zallo. Leneen loo xam ne wala keneen koo xam ne moom ab xale la, ñu ngi ko fekk fa nga xam ne moo di sunu lamb muy càndum 2. Càndum 2 nag moom ay adversaire am lay wax ña mu bëgg a bëreel, nee na du ñenn ñu dul waa Bawol ñi, ka ca jëkk mooy kéwél, ka ca topp mooy wulli 2. Nee na ñaar ñii daal kuñ ma ci jox ma jël. Nee na su mënta nekk itam jën kayri bu sumbe jun bu amee fit na ñëw jël sama avance. Càndum 2 mooy wax lu mel ni ki noonu. Beneen xale bu dëkk Géejawaay moom ñu koy wax Pape Ndoye numéro 2, nekk école de lutte Mor Fadam, moom daal nee na mbërëm mi mu préféré maanaam ci làmb du kenn ku dul roi des arènes ba ca Parcelle di Modou Lo. Nee na kii daal mooy lutteur préféré, moom la taamu ci làmb. Pape Ndoye numéro 2 moo wax loolu ci fa nga xam ne ni moo di sunu làmb. Wala ba tey dañuy continuer fa ñuy dem nag mooy fa nga xam ne nii moo di journal Record. Record nag moom tey ka mu ñu xëy andil wala fa mu xëy dugg moo di Parcelle, écrit ba nga xam ne ni daal moo di dóor dóoraat la ñu gëstul saison bi fi mu ubbee wala boog fi mu taxawee. Jàppal yëglikaay bi ne na sept victoire lañ fa am ak six défaites. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne daal 50 %, 53% de réussite jot nañu koo def. Wan ñu Garga Mbossé, ne na Garga 2 moom gisee su ko, waaye Garga Mbossé mu mag moom mënees naa am yaakaar mu ñëw. Yëglikaay bi Record moo xëy tey ñëw wax ñu lu mel ni ki noonu. Ba tey dañuy continuer fa nga xam ne nii moo di Record. Am na koo xam ne nag waxoon na fi fan yi muy ka nga xam ne mooy Franc dëkk ca Parcelle, ci Mamadi Ndiaye la waxoon, ndax daa jàppoon ne daal ñii di bëre wàllum simple moom Mamadi Ndiaye moo ciy numéro 1. Mu mel ni ki nag loola am na ñoo xam ne xëy nañ tey joxe ca seeni kaddu. Ka nga xam ne nii moo di Abdou Waxal moom jàpp na ne loolu Franc wax daal, nee na Franc dafa honnête. Moo tax ndax nag Mamadi Ndiaye moom Abdou Waxal jàpp na ne carrière bu guddam ak bëreem ak ni nga xam ne noonu la géré boppam daal moo tax mu jàpp ne kon Franc la mu wax mën naa ne. Ka nga xam ne moo di Mass Diouf tamit nekkoon ancien journaliste seen def leng, moom tamit wax na ca de, jàpp na ne daal loolu itam daal moom wala boog moom Mamadi Ndiaye daal lay cité, ndax loolu Franc wax moom itam daa mel ni kon dëggal na ko moom ma nga xam ne moo di Mass Diouf. Keneen koo xam ne tamit jàpp na loola muy Cheikh Tidiane Niang di am mbër. Cheikh Tidiane moom nee na lii am ba des daal Mamadi Ndiaye moom idolam la te léppam la, ndax nag jàpp na ne moom Mamadi xam na ni muy bëree te teel naa dugg ci lam wane boppam. Moo tax daal moom jàpp na ne ku mën a bëre la te sax xanaa est-ce que dàqu fee bëre. Cheikh Tidiane Niang moo wax loolu. Am na ñoo xam ne nag moom loolu la ñu wax dañ ko weddi ba mu set wecc. Ku mel ni ki nag Mahfous Diouf di président groupe bi nga xam ne nii mooy Séréero Refum, seen président ba daal di Mahfous nee na li leer ba leer daal kii nga xam ne nii moo di Franc la mu wax moom d'accord ci moom. Ki mu gis mooy Selemele ak ordinateur la jàpp ne jamono ji nuy wax moom ku leen dàq bëre gisu ko ci wàllum lambi simple ji. Moom Mahfous Diouf moo wax lu mel ni kii noonu. Jaañ Jilaas moom nekkoon fi ancien mbër, moom nag loola gaa yi wax yépp moo xam Franc ko wax la mu wax ca Maama dégg la nga xam ne nii moom la Mahfous wax ca ñoom Select ordinateur, moom da koo teggi ba mu set wecc. Moom Jaañ Jilaas Jaañ na leen da ngeen di wax rek ki fi dàq bëre Waxu ngeen ko actuellement ci lambi simple ne leen ki fi dàq bëre kenn képp la, muy ka nga xam ne nii moom moo di Omar Kane Reug Reug dëkk ca Caaroy. Moom daal la Diagne Djilass jàpp ne moo fi man te moo fi dàq bëre. Mu mel ni kon foofa daal wax jaa nga fa, ku ne yaa ngay tànn sa bala neex di wax ka la neex wala ka la gënal. Yëglekaay bi di Record a xëy ñëw andil ñollu ci xalima ak Abu Ndour. Waaye dama fay dellu, dama fay jóge dellu sunu làmb. Yëglekaay bi moom ba tey ci lambi simple ja ca la ñëw ak mbir mu ñuy wax Hôtel Dior. Mel ni ki nag ren moom boo xoolee daal jàpp li am ba des daal, li mu jot a am balaa saison bi taxaw bëriwul. Benn final la am ak li nga xam ne ni mooy ay quelques demi final, jot ca am lu toll ci 400 000 francs. Waaye dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu làmb xëy tàggee ñu ki nga xam ne ni moom lañ doon wax Aline Ndiaye médaille d'or dëkk ca Kaolack, moom itam bokkoon ca CRC ba ak ñay doxal làmb foofa. Mu mel ni ki sunu borom jël na ko, ñu koy ñaanal Yàlla jéggal ko te xare ko aljana, mook bépp jullit bu tëdd ci suuf. Waaye di ñaan Yàlla itam corona bi daj àddina bi lëmbe ko di dicté ay lu am, Yàlla na ko fi Yàlla jële, barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet Leewtoo TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ah, tey nag ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci mardi. Tey la mardi, xam nga ni ngeen ko xamee, tombé ak le mardi 14 avril 2020. Yëglekaay di sunu làmb ñëw na tey, Record ñëw ñu leen wax ne namoon nañ leen. Wax dëgg Yàlla, internet yi fu ngeen mën a ne namoon nañ leen. Modou Lo nag la ñëw tey moom sunu làmb ak la nga xam ne ni daal moom la nekkee Pikine. Yëglekaay bi tudde ko Razzia, maanaam daal lëmbe wala noo ko mën a déggee daal. Ci boo xoolee nag mbër mu mag ma fa ne di Eumeu Sène, bëri na ñaari yoon, Modou daan ko, tegal na ko sées, kawate na ko, nangu ci kawam couronne roi des arènes. Mu mel ni kon daal Modou Lo boo bëggee dégg dëgg moom, ah, diggante mag waa Pikine daa mel ni ki daal sonal na leen, sonal na leen daal. Loolu sunu làmb xëy ñëw tey wax ñu lu mel ni ki noonu. Mu mel ni ki nag loolu moom Ama Baldé fi mu nekk nii moom daa mel ni moo yor ca gël gu yem ci war koo taxawal wala yu mel ni ki noonu. Waaye li am ba des daal dañuy xool mook Ama fu ñuy mujj. Waaye daal Modou moom loo ci mën a dégg moom daa mel ni ki daal, ah, wane na boppam foofu bu baax a baax. Làmb nag noonu la. Waaye itam jàppal ka ni Ama Baldé daa mel ni kon loolu moom mooy ki ko war a dindi, ndax dana ko dindi wala du ko dindi nag loolu ñuy yónni yàgg. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba combat ba ñëw. Yeneen xale gis nañ leen ci yëglekaay bi, wax nañu ay fils de Zallo, ay Coly Faye, ñoom ñëpp ñaqe jariñu, ku ci ne yaa ngi wax. Mu mel ni ki daal actuellement ak lu wax ji mën a bëri bëri daal, ñaan Yàlla corona bi jóge fi rek. Bu ci jógee, ah, ñu ñaan Yàlla mu jeex ak jàmm ba ñu mën a continuer suñu ay activité, lamb ji mën a démarrer waat. Franc tamit waxoon na ci Mamadi Ndiaye ci niveau am ak ni mu dàqee bëre. Am na ñoo xam ne ànd nañ ci ñoom Abdou Waxal ak ñoom ñu mel ni ki noonu, ay Cheikh Tidiane Niang, ay Mass Diouf. Waaye am na ñoo xam ne ànduñu ci, ku mel ni Mahfous Diouf àndu ca, moom Selemele la gis ak nga xam ne nii moom moo di ordinateur, moom loolu la gis. Waaye ki nga xam ne nii moom mooy Diagne Djilass moom gisul loolu, moom rëg-rëg la gis. Mel ni ki nag olof da koy wax wute bëgg-bëgg tax marchandise yi jar. Waaye li am ba des daal, jàpp naa ne moom lutte simple fi mu nekk nii moom, ah waaw, boo xoolee at yi ñu yi teglantoo moom, li ci rëg-rëg def pour nga gis ku ko ci def moom dana jafe, donte nag mbër yaa ngi def lu ñu mën. Waaye moom da ci def loo xam ne nii vraiment moom rëg-rëg defe naa loolu Sénégal yëpp constaté nañ ko. Terewul nag am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi wane seen bopp, ndax ordinateur moomu ku mën a bëree la, moom dàq koo bëree dina jafe lool. Selemele waxi noppi, Cheikh Tidiane ñaami wax it na waxi noppi. Franc moom wax sax moom it dafa baax xol moo tax mu wax, ay mbër la kaamil boo xam ne mu ngi wane boppam, ndax lutte simple bi gëj na ci am defet lu yàgg ba ren bi ko Serigne Ndiaye di daan fa la nga xam ne moom moo di dëkk ba nu mu tuddati Ñaaxar, maa ngi jéggulu, yaakaar naa su loolu gëj na am defet. Mamady Ndiaye nag mérite la am tey, dama naan mérite bi mu am mooy depuis xale ba tey mu ngi ci lutte simple di compétir. Te xëy na su Franc waxee ak mën a bëreem li muy wax, technicité bi Mamady am, loolu Sénégal constaté nañ ko. Dàq koo bëre jafe na, ëpp ko jom jafe na, mbër mu am jom la. Yaa ngi dégg, mbër la bi nga xam ne nii mbër mu ama am jom la, muy mbër moo xam ne nii am na mérite tey, ndax vraiment bu bëree nga gis technicité, bu bëree nga gis xam-xam, te itam amateurs yi soxla nañ ko. Kon daal di wax ne que loolu mooy làmb. Di ñaan jàmm Sénégal, di ko ñaan internet yépp, di ñaan Yàlla que ni Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne coronavirus bi Yàlla na dem, di nuyu internet yépp fu ñu mën a ne. Mais Modou Moudou yi, encore une fois, du ma leen mas a fàtte, maa ngi leen di jaar, di leen ñaanal jàmm. Ña nekk Siin nag gis nañ leen Chinois yi def. Chinois yi nag loolu du seen waru gar, déedéet. Ndax li tax ma ne du seen waru gar, feebar bi ci yéen la njëkkee, te bu mu njëkkee ci yéen am na ay Chinois yu nekk foo xam ne nii ñu ngi Afrique, nekk fii Sénégal, nekk feneen ak feneen, te kenn boddiwul kenn, kenn jàppul kenn, dañoo faju. Kon defe naa tey jàpp ay Sénégalais wala ay yeneen nit ñu di leen bu nuxataal noonu, loolu warul am, déedéet, warul am. Feebar bi mu di chinois, di américain, di ab italien, di ab espagnol, di ab africain ak ku mu mën a doon, war nañ ci jàngate ka ni Yàlla moom moom suufam si. Yaa ngi dégg, nañ ci jàngate lu ñu gën a wegante. Pour man ku néew doole ku am doole amu fi. Ay doomu aadama la Yàlla wàcc ci suuf, ñu war a joxante cër, war a ku ci ne dimbali sa morom ci la nga ko tane ci xel ak ci doole, moo gën bodde konte bi. Loolu amul sens, ndax man nga laal foofu sénégalais wala africain, ñu laal fi ay chinois, te loolu bu keroogee day indi leneen, te loolu amul njariñ. Kon nañ joxante cër rek, ku ne na ca la nga gëm, ñu ñaanalante jàmm, yéene ko di balu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm. Barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi béggee ñëpp.